Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi fi yi ci jotaay bi yépp, sëriñ su baax si yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sëriñu jotaay bi di sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Mouhamadou Hawa Balla, di ko ziyaara bu baax, di ziyaara mboolem mbokkam yu baax yi fi nekkal yépp ak mbokki taalibe yi nekk ci jotaay bi yépp. Di santal Yàlla bu baax ni ñu may jotaay bi ñu fekke woon ko, fekkeeti ko. Di ndokkeel sëñ Mahmoudan Diop mi ko woote, di ñaan Yàlla liñ ci def lépp Yàlla nangu ko te fulal ko ñi koy def te boole leen ko ak mbooloom jullit ñépp te dencal na ko fu yàq agul ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Waxtaan wi itam ni ko sëñ bi doon tàmbali waxe rek du gudd lool, waaye danañu dugg ci lu gàtt ci benn tomb boo xam ni mën nañ koo jànge ci dundu Cheikh Mouhamadou Hawa Balla mi ñuy sant fii. Sëriñ Modou Hawa Balla dëkk bépp mën a waxtaan ci moom, ndax dafa wuutu borom Darou Mouhty, wuutu ko ci anam gu rafet, doxal doxalin wu rafet, njaboote mbooleem dëkk bépp ak njabootu borom Darou Mouhty gépp, féete leen fa leen borom Darou Mouhty féete woon. Dëkk bii di Darou Mouhty dinaay wax lu bari ne war nañ ko, amel nañ ko njukkal moom Cheikh Mouhamadou Hawa Balla, ndax yitteem jëpp ginnaaw borom Darou Mouhty moo doon dëkk bi bañ a ñee beneen dëkk. Daana wax waxam ju siiw di wax ne dëkk bii di Darou Mouhty day dugg naa ko waxtu wu ne, génn naa ko waxtu wu ne itam, ngir bëgg rek dëkk bi jag. Lépp lu ab dëkk laaj itam yitte moo doon mu def yitte ci mu am fi. Gis ngeen ba ci jamonoom, mbooleem ci jamono joojee lépp lu dëkk bu mag laajoon mën nañ la ci ëpp amoon na ci dëkk bi. Wàllu diine gi itam noonu la ko fulaale woon. Jumaa ji xam ngeen ne mooy ki ko njëkk a taxawal, wane ca pëstéef bu mat sëkk, wax ci itam waxam jure joojee ne bu jaree mu dem ca waaxi Ndakaaru ya di yanwaan ba amee ca lu mën a àggale jumaa ji dana ko def bu ko jaree ci moom. Gis ngeen ne itam ku ne xam ne ci jamono Sëriñ Modou Hawa Balla bi mu nekkee ci dëkk bii nii, li Yàlla di aaye di ko bañ moom la fi doon bañ, ba tax na dëkk bii ku fi mas a nekk te nekkewu fi li Yàlla bëgg dana ko jëflanteeg yow ci anam gu fës gu ñëpp xam. Daana wax ne ku tëgg ma wàlli yaan si noonu da ko da defee, du mën a fi itam ay nit yari yoon moom Cheikh Modou Hawa Balla. Loolu kon lu ñu xam la, yaakaar naa ñi fi jël ñi jotaay bi ñëpp a ko xam. Mbokkam yi ko Yàlla boole doon itam ñu bokkoon Cheikh Ibra Faty ñëpp la mbokkoo woon, def leen ni boppam, mësta am xejj ak seen ci ñi ko Yàlla booleel Cheikh Ibra Faty. Daana wax ne man neex na ma àndal, ndax ku ma àndal nangu naa nga téye li nga yor te man li ma yor ñu bokk ko. Noonu la jiite woon dëkk bi, foofu la nekkoon. Ñi bokkal Cheikh Ibra Faty itam ma ne nañ am na ci ñoo xam ne tudd na leen ay doom, am na ci ñoo xam ne moo leen sancal dëkk ya ñu am, am na ci ñoo xam ni ñenn ci ay taalibeem la fab jox leen ñu jëbbalu ci ñoom. Ñoom ñi bokkal borom Darou Mouhty itam delloo nañ ko njukkal, fay nañ ko borom itam, ndax kër goo dugg daanaka rek Di nga fa fekk aw turandoom muy Cheikh Mouhamad Awa Balla. Ñoom it dañoo àndoon ak moom, jaayanteeg moom, def ko ni Cerno, mësuñoo weranteeg moom wala ñu juyee moom ci dem. Àndin wu rafet woowu it rek jot nañu koy fàttaliku nun taalibe yi. Jamono ji nu ne day jamono yu parparloo ak ku nekk di xëcc jëme ci sa wet, te parparloo di loo xam ni baaxul. Te Sëriñ Tuubaa moom la mujj dénkaane nañ ko moytu ci jàkka ji. Dénkaan bi mujj def ci jàkka ji moom Cheikh Bamba ci gaawu ba bët set di dibéer, nga xam ne ca fajar ja ca la mujj julli si altine, mu wuy ji boroomam subhanahu wa taala. La mujj wax ca jàkka ji mooy na ngeen moytu taassub, muy parparloo. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara wax ne laysa minna man daa ila asabiya, kuy woote jëme ci parparloo bokkoo ci jullit ñi, doo ab jullit. Te parparloo yàqu na lu bare bare bare, te ña ngay parparloo jëme la ci ëpp ñoom mësuñoo dund loola. Cheikh Ibra Faati borom Daaru Muxti, ku ne xam na ne dëkkam bi bi mu fi ne, mboolem njabootam gi mu fi nekkaloon ca jamono yooyu ñu ay mag, bu ma saa xëy ndéego li nga xam ne moom lañ koy defaral, bala cee kenn, bala ko kenn ubbi, daa woo mboolem njaboot gépp bañ daje, ñu maasee xéewloo. Loolu am na lu mu ci jublu woon. Kon loolu ay tegtal la ci nun taalibe yi, ñu delluwaat xam ne kenn ku ne war mën nga amub sëriñ. Sab sëriñ it dangaa war a jàpp ne moo faw ko ñépp, waaye itam bu mu tee nga wormaal mbooleem sëriñ si ci des yépp, jox leen cër, def leen nii sa sëriñ bu ci àggut it nga jox leen cër bu rëy ci sa xol. Bu tomb boobu jàllee, li ma bëgg a mujje bëgg cee waxaat tuuti rek mooy Cheikh Mouhamed Awa Balla bokk na ci li mu gën a siiwee mooy ak taalibe bi. Mboolem ñuy wax ci moom dañ te di ko melal wala ñuy bind ci moom, dañuy wax ne ku amoon ak taalibe la. Turam woowu di Ndaayaan, mën a taal ay daa ay daay ci buñ daal liggéeyal borom Daaru Muxti, moo tax ñu tudde ko. Te ak taalibe di loo xam ne day waaj a réer, yal na Yàlla musal ci réere ko wala ñàkk ko. Ak taalibe mooy lépp, ku ko ñàkk amuloo dara, ndax doo àgg ca gaaña, da ngay dox ba dee rek réer ak murit. Suñ bay jax daa wax ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Yal na Yàlla musal ci loolu. Ak taalibe nag Sëñ Tuubaa dana ko leeral ci lu gàtt. Dafa am ñeenti melo yoo xam ni ku nekk ci yow booy war nga dogu ci ne man ab taalibe laa. Koo xam ne nag benn ci ñeenti melo yooyu manqué na la wala nekkul ci yow, booy boo nga xam ne am na lu manqué ci yow ci taalibe. La ci jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikhi, mooy nga bëgg sëriñ bi bëgg gu wér ci sa xol, bëgg googu mënta ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam bi mu wootee jëme ci Yàlla ci lislaam ji nii ba muy door ko door, gis ngeen dafa wax ne képp ku di jullit bala ngaa am dëgg-dëgg ngëm, dama laa gënal sa bopp, gënal la sa wayjur, gënal la say doom, gënal la nit ñépp ak àdduna sépp ak lépp, nga doog a am ngëm. Ngëm dëgg-dëgg bala nga ko am da nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëgg koo xam ne moo lay gënal lépp lu bañ moom. Ab sëriñ it mooy ki wut Rasulullah ci yow alayhi salaatu wasalaam. Kooku itam bala ngaa mën a jariñ ci moom da nga ko bëgg bëgg gu wér, ndax bëgg googu danay wax ne mooy li lëkkale sa xol ak xolam, moo xam ci àdduna la ne wala ci àlaxira. Moom sëriñ bi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu sëriñ ñun ñëpp, ndax mooy sëriñ yi sunu sëriñ yi, moom bala ngaa mën a jariñ ci moom da nga ko bëgg bëgg gu wér gu tar ci sa xol, koo xam ni du la may sago, du la may itam ngay dégg lenn ndigal loo xam ne sëriñ bi daana ko joxe ngay def leneen lu bokkut ak loole. Sëriñ Tuubaa moom nag moo nu xamal ne booy bëgg ab sëriñ itam da nga koy bëgg li wajhillaahi taala, Wax na ci majmuam bii nii ne wasaakum annaadimu bi an takuna mahabbatukum li cheikhi mahabbatan xaalisatan li wajhi llahi taala, fa inna man ahabba cheikhahu kadalika fa inna Allaha tabaraka wa taala yaquuduhu bihi ila aljannati allati wa'ida almuttaqun, wa man ahabba cheikhahu li gayri wajhi llahi taala fala yantaficu bihi wala bi gayrihi min jamii almashayixi. Nee na képp koo xam ni sab sëriñ da nga ko bëgg bëgg gu sell gu dara raxut, koo xam ne Yàlla rek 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 moo tax, bu fekkee bëggu mel noonu nga ko bëgg, faw bëgg googu dana la wommat ba tàbbal la àjjana. Soo bëggee sab sëriñ nag ngir leneen lu may Yàlla, doo jariñ ci sëriñ bi te doo mën a jariñ ci beneen sëriñ itam. Yéen Yàlla musal ci loolu. Bëgg sab sëriñ ngir Yàlla mooy jox ko sa bopp ngir Yàlla kese, bañ ko toppee dara rek àdduna. Ku ne xam ne nun ñi bari na ñoo xam ne ab sëriñ li ñu koy toppee mooy situation wu àddunaam. Am na ñoo xam ne sëriñ li ñu koy toppee mooy day mën a lijjanti boo nekkee ci problème wala guutal mu fexe ba génne la ci, nga ne sama sëriñ bi. Am na ñoo xam ne sëriñ li ñu koy toppee mooy mbooloo may bari, wala mu yor ay waruwaay wala ay mbir yi yoo xam ne lépp àdduna la. Loolu lépp nag du ngir Yàlla. Sëriñ dañ koy ànd ak moom bëgg ko ngir Yàlla kese, bëgg koo xam ne dara du ko rax. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Boo bëggee nag bëgg sab sëriñ, Sëriñ Tuubaa wax na ne am na kale boo xam ne mooy ubbi buntu bëgg sab sëriñ ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Kale boobu wala ceebi jooju, Sëriñ Tuubaa nee na mooy imtisaalu amrihi wa ijtinaabu nahyihi, mooy lim lay digal nga di ko defee nam la ko digale, lam lay aaye nga di ko moytoo nam la koy aaye, boole kook rafet njort ci moom. Loo gis ci moom nga firee ko firi mu rafet. Ne loolu boo ci saxee diir su néew, sa xol dina bëgg sëriñ bi bëgg koo xam ni dana tar te dana la jural njariñ lu rëy ci moom. Sëriñ bi nag bala mu laa bëgg moom, faw da lay gis nga sax ci di def ndigal yi mu lay digal ak sa yitte di dem ca Yàlla ak jëm ca Yàlla ak àgg ca Yàlla. Loolu boo ko gisee ci yow, moom sëriñ bi dana la bëgg te boo itam dana la mën a dana la jariñ ci zaahir ak ci baatin. Kon loolu ab bunt la ci melo bu njëkk bi nga xam ne mooy ñeenti melo yi nga xam ne mooy firndeel ni kii ab murid la, kii ab taalibe la. La ci topp mooy def ndigal yi bàyyi tere yi. Sëriñ bi itam topp ko rek, te lum la digal doo ko def, lum la aaye doo ko moytu, loolu du ak taalibe bi. Sëriñ Tuubaa daan wax ne na ngeen rafet njort te moytu topp njort. Ñu ne ko Mbakke, luy rafet njort ak topp njort? Mu ne rafet njort mooy lépp lu Yàlla digle nga di ci def sa kem kàttan, lu mu aaye nga di ko moytu sa kem kàttan, lu mu digge ëllëg nag nga yaakaar ci. Loolu mooy rafet njort. Topp njort nag mooy lu Yàlla digle doo ci def dara, li Yàlla aaye doo ci moytu dara, te lu mu diggee nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Moo tax topp ndigal ak bàyyi tere loolu bokk na ci màndarga yi firndeel ni kii ab taalibe la. Bu dee noonu nag suñu yoon wi, ku ne xam na ne ndigal yépp, ndigal yi ci féete kaw mooy ndigali Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa bàyyi lu nu dara, lenn lu ne wax nañu ci lan ca war a def ak lan ca war a bàyyi. Bokk na ci lim gën a digle nga xam ne fës na ci ay mbindam mooy sàkku xam-xam. Damay bañ a wax baati arab yi muy gudd, moo tax mu bëgg ko wax rek ci wolof. Wax na ci majmuam bii ñu dajale, Cheikh Abdoul Ahad dajale ko, mu wax ne yéen murit yi na ngeen xam ne maa ngi leen di digal ngeen jàng ak di sàkku xam-xam. Képp ku ndongo sama ndigal lii te dëgmal wuti xam-xam, kookee day dana jariñu. Képp koo xam ne lii ma ko digal defu ko, bu mu yedd ku may boppam yowmal qiyaama. Teg na ci itam ne li ma leen digal ngeen sàkk ko mooy xam-xam yi jàngale wàllu tawxiid ak yi jàngale wàllu fiq, mooy ni jëf yi koy niñ koy defaree. Ku ko xam baax na, ku ko xamul nag donte da koy laaj ci làkk wa mu nàmp na ko ca laaj ba xam ko. Teg na ci itam ne na ngeen jàngal seen njaboot ak képp koo xam ni ci seen ron la ne. Daal di wax ne képp koo xam ni defoo lii ma la wax nii, Yowmal xiyam dees na la ko laaj, te bu waaye itam di nga perte, te loo gis it nga xam ne yaa ko teg sa bopp. Loolu ay ndigal la yoo xam ne Sëñ Tuubaa mënu ko digal ci sàkku xam-xam. Jaamu Yàlla itam sëñ bi daana ko digal lu bare bare bare. Daana wax ne laazim ibadatal ilahi bittuqa ila al wafaati waltarum minhu al wafa. Yow murit bi na nga sax ci góorgóorlu loo man ci jaamu Yàlla boole ko ragal Yàlla. Dénkoon na sëñ Mbàkke Buso dénkaane bu am solo, waxoon na ko ne ko juróom-ñeent ngi yoo xam ne boo ci saxee di nga mucc fii ci àdduna, da nga mucc fële ci àllaxira. Juróom-ñeent yooyu mooy da ngay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, moytu lu bon, moytu ku bon, moytu fu bon. Loo xamul bul ko wax, loo mënul bul ko def, loo moomul nga maandu ca. Nee na ko juróom-ñeent yée ngi yoo xam ni ku ko saxoo di nga mucc fii ci àdduna, di nga mucc ci àllaxira. Ni ko noonu itam sëriñ bi bokk na ci ndigalam yi gën a fës ci lim daa digle mooy ak sellal. Looy def nga def ko ngir Yàlla kese kese kese, te bañ ko def ngir leneen. Jëf yi ñu jëf, loo ci def ngir leneen lu may Yàlla, na nga xam ne ñàkk nga ko. Sëriñ Tuubaa dana wax ne fa kullu man amila amalan bila ixlaasin fa inna dalika mardudun alayhi qat'an, wa lidalika yadunnu kathiru min annaasi annahum ala cheyin fa ida hum mimman lam yakunu ala shay. Lépp loo jëf te tegut te ak sellal lalu ko, dañ la koy sànniwaat, Yàlla du ko nangu, du ko bëgg, du ko jël. Moo tax sëñ bi da ci daa teg ne moo tax nit ñu bari jàpp ne ñu ngi ci dara te nekkuñ ci dara. Yawmal qiyaam Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan wax ne ñetti nit la ñuy njëkk a àtte. Ñetti ñooñu kenn ki boroom xam-xam lay doon bu bari lum daa waxtaane ak di tasaare xam-xam ba ñëpp xam ko. Buñ ko indee ba wax ay jëfam ba noppi, mu tàmbalee am yaakaar, sunu borom ne jël leen ñuy tàbbal ko sawara. Waa ji laaj ñu ne ko yow li nga doon tasaare ci xam-xam lépp la nga ca doon wut mooy ñu ne diwkat boroom xam-xam la, naw la nga siiw, loolu nga doon wut, te loola am nga ko ca. Kon loola ginnaaw loola taxoon ngay jëf, la tax nga doon jëf am nga ko, ñu daal koy jël tàbbal sawara. Indi beneen waaye nee na koo xam ne àll la bari woon lool, tabe woon lool, fu ne mu joxe fa lu fu ne mu def fa lu baax. Waaye nee na buñ ko taxawalee ba lim ay jëfam lépp ba àggal nag, suñu borom xamal ko ne ko yow li taxoon ngay jëf mooy nit ñi ni dafa tabe nga bëggoon ñu wax ko, te wax nañ ko, kon yow it dañ lay yóbbu sawara, ñu daal di koy jël tabal sawara. Ñetteel ba itam benn waay lay doon bu bari doole boo xam ne ku mën a jihaad te mën a xeex ci yoon Yàlla. Nee na moom it buñ ko waxalee lam def ba lépp ba ñëpp yaakaar nay mucc, ñu ne ko yow li taxoon ngay jëf mooy da ngaa bëggoon ñu ne jàmbaar la, moo taxoon nga doon def la nga doon def ci njàmbaar, waaye Yàlla taxutoon, kon na ngeen ko jël tàbbal sawara. Ñett ñooñu di njëkk àtte yomal xeem, Yàlla yéen musal ci loolu. Moo tax ak sellal mooy li gën a jafe te murit dëgg-dëgg ak murit sax dañ sëñ Cheikh Ibrahima Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana dafa wax ne ak murit du dara lu muy ak sellal, li ngay def Yàlla rek a tax. Ndax lu mel te loolu mooy xidma bi ñuy def, nga xam ne li ngay jëf di ko def ci lu baax, di ko defal ay nit ne yow, te doo ci séentu ak pay, doo ci séentu ku la ci sant, doo ci séentu dara lu may doon ko def ngir Yàlla. Loolu moo ci la ak murit taxaw. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax lu bari naa fa laazimi alxuduura wal ixlaasa fi kulli cheyin in turid xalaasa wala takun multafitan li gayri man lahu l ibaadu wal fiaalu wa zaman. Bul geesu lenn lu ma Yàlla, te waxtu ne na nga fexe ba sa ngay teewlu suñu borom tabaraka wa taala, te itam taqoo ak sellal. Bokk na ci li sëñ bi daa digle bu baax lu bari mooy néewal ay wax, rawatina ci lu amul njariñ. Sëñ Tuubaa daa wax ne wa qallilil kalaama fi lfuduli in taqsid ridwaana yaa xalili. Soo bëggee am ngërëmul Yàlla, te ab murid Sëñ Tuubaa wax na ne idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani, murid ngërëmul Yàlla dong mooy yitteem. Nee na su fekkee da ngaa bëgg am ngërëmul Yàlla, lépp luy ay caaxaan wala waxi larax, mooy wax ju amul njariñ, yow nañ ca néewal say wax.
Bul wax mukk wax ju amul njariñ, del wax lu am njariñ wala lu amal njariñ ci àdduna wala alaxira. Adim li wajhillahi xawlal xayri, del wax lu baax, soo ko mënul nga noppi. Bokk na ci li sëñ bi daa digle lu bare bari mooy daa wax ne ab murit du bari ak lekk. Ak murit day néewal ak lekk, mooy ak lekkam day fexe ba mu yem. Wa kun lada axdika quutan mithla man yattaru lil maytati minha fi zaman. Bala ngaa lekk na nga dem ba médd dagan ci yow. Loolu nag waxi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daana wax ne sax malaayika yi buñ gisee murit buy xewlu xewlu bu bari dañuy jooy ngir yërëm ko. Wa axbaru bi anna malaayika al jalili tabki ala al muridi in kaana akul. Bokk na ci li sëñ bi daa digal lu bare bari mooy néewal ay nelaw itam. Daana wax ne wa jahidi nafsa ala ruqaadi di kasrati, nelaw yu bari na nga jihaad ak sa bakkan ba bul di nelaw nelaw yu bari. Wa qallili ruqaada faariqil kasal wa qallili raaxata qasiril amal. Na nga néewal ay nelaw, ndax nelaw yu bari sëñ bi daa wax ne ci bëgg àdduna la bokk, te bëgg àdduna mu di murit da ko war a moytu. Ak tayal itam nee na na nga teqalikoo ak moom, loolu Sëñ Tuubaa wax, na nga teqalikoo ak tayal. Noflaay moom bul ko jéem a bëgg ci àdduna, ndax murit fii du këram. Sëñ Tuubaa daa wax ne ba xam ngeen luy bitim réew, ñu ne ko gon ci dollee lu jël. Mag ñi dañoo amoon ay teggin te xam ni ñuy jëflante ak sëñ bi. Leen sëñ ma saax dara, donte dañ ko xam sax, dañ ko wax ne bon ci baaxee lu jël. Mooy leen bitim réew de mooy fii nu ne muy àdduna, kër ga dëgg dëgg mooy yowmal qiyaam, foofu mooy suñu kër nun murid yi. Foofee lañ jógewoon ci Yàlla te fa lañ delluwaat bu soobee Yàlla. Fii nu ne nag mooy bitim réew. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne bitim réew boo fa nekkee da ngay farlu ci loo am rek yónnee ko fële ci kër ga, mooy tax boo fa delloo man faa am xéewal yu ne gañ. Nekk noonu bokk na ci li sëñ bi daa digle lu bare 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 bari mooy néewal ab jaxasoo. Jaxasoo bu bari dafay waral xol bu wéradi, bu feebar. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Daa wax ne wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Booy toog ak na booy toog na nga toog ak koo xam ne dana la yokk ci sa diine wala ci sam xel, waaye nee na bul toog ak mukk koo xam ni jataay bi doo fa yokkoo dara ci sa diine wala du la yokk am xel wala xam-xam. Rawatina nag jamono ji ne nga xam ne mooy jamono ji gën a lëndëm ci jamono ji. Ku ne xam ne noonu ci mujj jamono mboolem lu Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne mooy aaxiru zaman, ñu ngi ci jamono ji lëndëm yoo xam ne nii lii fàbbee bari lool, li nuru dëgg te du dara bari lool. Daanaka nit ki dana xëy, Yonente bi daan nit ki dana xëy nekk ab jullit, balaa ngoona mu nekkub yéefar te du ko yëg. Nit ki dana gont nekkub jullit, balaa xëye nekkub yéefar te du ko yëg. Fitanun ka qitaai laylil mudlimi, loolu Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag Yonente bi mas na cee digal ku ñuy wax Abu Umaamata al Bahili, da ko waxoon ne ko ihfad alayka lisaanak wal yasaaka baytuk wabki ala xatiatik. Soo bëggee mucc ci jamono yu mel noonu da ngay téye saw làmmiñ te sa na la sa kër xajoo, mooy na ngay toog ci sa kër, loolu liggéey génn liggéey del si, te say bàkkaar doy la sëkk ak sa sikki bopp, bañ a lijjanti sikki nit ñi. Bokk na ci li sëñ bi daa digle lu bari itam mooy dara wax ne ni ngeen di waajale seen kaw da ngeen fexe ba leen waajale seen biir, mooy sa xol na nga koy raxas. Wa zayyinil batina mawdia nadar rabbil anaami badalan amma zahar. Sa biir muy sa xol na nga fexe ba di ko raxas ba mbooleem jàngoro yi nga xam ne ñooy yàq xol nga fexe ba bu mu nekk sa biir. Xam ngeen am na jàngoro yu yàq xol lu mel ne kañaan, kooku ci feebari xol yi la bokk. Lu mel ne mer moo xam ni aw tàngoor woo xam ni looy wax nga mer xët xët, ku wax nga dal ci kawam, loolu feebar la ba tey. Lu mel ne rëy, yëg sa bopp jàpp ne ñëpp yaa leen gën, loolu feebar la. Lu mel ne bañ nit te bu ñëw ko lu may ne danga koo bañ rek, nga xam ne amul benn sabab, mooy danga koo bañ rek ngir bañ ko, loolu lépp ay xeeti feebar la ak yit demee. Te xam ngeen ne loolu ak lu mel ne soxor ak ñàkk yërmande, yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne sëñ bi daa wax ne na nga fexe yow murit bi ba raxas ko ci sa xol ba mu set wicc.
Boo bëggee mos ak murit dëgg-dëgg. Bokk na ci li sëñ bi daa wax, xëy na maa ngi guddal, waaye bokk na ci li sëñ bi daa digal lu bare bari mooy saxoo tudd Yàlla. Danaa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid bi xéewalam, ñamam wi gën a neex nga xam ne waru cee suur, waxtu wu ne da cee nekk te xewlu, mooy ñamu tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag sëñ bi wàccal nanu fi, bàyyee nanu ay tudd Yàlla yu bari. Al wirdul maxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa manaaman, kooku kenn la ci tudd Yàlla yi. Alquran sëñ Tuubaa daana wax ne wa afdalu dikri kitaabullahi, mooy tudd Yàlla gi gën a kawe moom alquran. Daana wax ne murit bu ne bul xëy suba ba ngoon te jàngoo dara ci alquran. Kullu muridin bi yaluuzu falyudim tilaawatan li xayri dikrin. Daana wax ne sax lu mu néew néew ñetti isib xanaa mën nga ko jàng. Sëñ Tuubaa foofu loolu mooy li gën a néew ci moom, adim tilaawatan li dal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaab. Waaye ginnaaw jamono ji daa gën a doy waar, yaakaar naa ku mën a jàng donte benn xët la par bis nga di ko def, ndax sëñ bi ne na nga ko saxal. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi itam nga xam ne lépp tudd Yàlla la, lépp julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ak tagg ko ak ñaan ak jéggalu Yàlla ak wax xéewal yi ko Yàlla defal moom sëñ bi ak di ko ca sant. Xasida yooyu itam ay tudd Yàlla yu nu fi Yàlla yu nu fi sëñ bi bàyyi ak yeneen yu baree baree bari yoo xam ni mooy yim joxoon borom daal moo te ak ñeneen ak ñeneen ci mag ñi. Kon tudd Yàlla sëñ bi dana koy digal lu bari, di wax ne murid bu ne war na ci farlu. Moom Sëñ Tuubaa dana wax ni yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu. Yàlla foo ko tuddee mu tudd la yow, mu fàttali ko la. Loolu day lu xaw a nur lu woyof, waaye lu rëy rëy la. Ndax nun ñii ci jotaay bi, sama sunu classe gi nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci sëñ Mahmoudan mi, koo ci ne sëñ Mahmoudan dalay fàttaliku di la tudd, day bëgg mbégte mu rëy ci xolam. Ku mel ne Cheikh Abdou Khoudoss Diané bi, soo ko xamalee ne ko Cheikh Abdou Rahman dañ lay fàttaliku di la tudd, day bëgg mbégte mu rëy ci xolam. Naka moom na nga ne ko sëñ Mouhamad Xawa Balla wala Cheikh Abdou Khoudoss moo lay tudd di la fàttaliku lu bari, bëgg ci yow, day gën a bëgg. Naka moom nga ne ko borom Daaru Muxti moo lay tudd di la fàttaliku, day gën a bëgg mbégte mu gën a rëy. Nekk na moom nga ne ko Sëñ Tuubaa ci boppam nag moo lay tudd lu bari di la fàttaliku, mbég ma muy bëgg kenn du ko mën a xees. Nekk moom nga ne ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg ci yow. Nekk moom nga ne ko nag Yàlla subhanahu wa taala waxtu ne mi ngi tudd, mi ngi booy toogee fi ne di jàng xasida wala ngay jàng alquran wala ngay tudd Yàlla ak tudd gu mën doon, Yàlla dafay jataayoo ak yow. Ana jalisu man dakkarani, mooy Yàlla nee na foo muy tudd rek maa ngi jataayoo ak yow, te foo muy tuddee yaa ngi dox jëm ci man, te man ku dox jëm ci man benn mètre ma dox jëm ci yow 10 mètre, boo doxee jëm ci man benn 10 mètre ma dox jëm ci yow kilomètre, boo doxee jëm ci man kilomètre ma waaxu wër see gàttandu si la, maanaam boo dee dox ma ñëw gàttandu si la. Noonu la suñu borom di doxee. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne kon murit bi wërta tàyyi ci tudd Yàlla, waru cee noppalu itam. Ndax tudd Yàlla Sëñ Tuubaa daa wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi, mooy liy dundal xol. Xam nga ne jëmm yi am na lu koy dundal, muy lekk gi ak naan gi ak yéen xam, waaye xol moom tudd Yàlla dong moo koy dundal, mooy lekkam gi nga xam ne du ci suur mukk. Te bu ci dee lekk bu yàggee day wér, day am kàttan, day am doole. Mën naa dem nag ba àgg ci muy gis ci leeru suñu borom tabaraka wa taala moom xol bi. Ndax xol Sëñ Tuubaa daan daa day bët, day pat, day gumba, day wànnent. Su dee xool lu ñu sib wala nga dëkk ci lu ñu sib, xol bi day pat. Bu dee da ngay xool lu Yàlla xaraamal, nee na xol bi mën naa wànnent. Noonu la jàngoro yi demee, noonu la ko suñ waxee. Wax naa lu gudd, mel na ne maa ngi dégg lu baax kàddu yi, bëggoon na ma gën a continuer. Ñoo xam ne daal Sëñ Tuubaa digal nañu digal yu bare bari, jot na waaye bañ a jël lu ëpp, mel na ne bari na ñu war a waxtaan. Waaw, mi ngoog Sëñ Tuubaa bokk na ci li mu nu digaloon kon muy ay teggin. Teggin dafa bokk ci yi sos ak murid. Murid dëgg dëgg day am ay teggin, te teggin du yem rek ci jëf. Teggin dafa war a feeñ ci ay wax ak ci jëf ak ci mbooleem melaw taalibe bi yëpp.
Dinaay misaal xisa boobu may wax léeg-léeg te mu nga xam ne ay teggin da ca feeñ bu wér a wér. Mooy sëñ bi ki ma dégg mu wax ne dafa mas a génn benn bis laaj luy yëngu moom sëñ Tuubaa. Nee na am mel mag mu ne ko de bu ma ci amee ndigal de leeral la li yëngu. Sëñ bi ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko nett li benn xew-xew bu xew ca marché ba. Mag mi ne ko jaamu bi Yàlla la woon boo xam ni daa xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ci sàkku ndolleen te amul ci ndigal. Boroom wërsëg wa fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Tout tànk yowoon ca pénc ma di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne ka jiitu woon moom la ñu dab ba di ko tegoo ay bant. Nga xam ne xisa boobu lu xoromu la ci man, mooy nett li nag li xew te ay warma ak i teggin la ko war waxut mukk. Nun nii bu doon nun loolu sama kanam bi nga xam dafa sàcc rek, sàcc rek. Ndax jaamu Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur da ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, loolu moom mooy sàcc na waaye waaye murit loolu moo doon seen melo, mooy seeni teggin dañ ko daa feeñal ci seeni wax ak seeni jëf ak seen lépp. Yal na Yàlla def kon ay murit saadix, yal na Yàlla defal tawfeex ci lépp lu murit daa am nu am ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Jamono jii nu toll ni jamono ju lëndëm la, waaye nag ku Yàlla dimbali nga am ndimbal. Sëñ Bay Jaxate wax na bay ju am solo yoo xam ne ku ne ci lu war na ko bàyyi xel. Dafa wax ne bul jay sa bopp, bu ko nax, xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax, ak dëgg rekk a am xorom. Bul bëgg a saxle loo jiwul, ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la, wutal ak njëg te jëndi ay ngërëm. Kuy moy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na. Loo xam ne nii nag jomb na, ab dafa kay wut ndax ma. Doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am na nga ko xam. Te Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm. Dëkk bu nit sóobu ngiraw te taxawul dana ca dem. Yàlla li leen di dogalam te kenn du dindi ab dogalam. Aljana ak topp ci jëm, sawara ak moye ci jëm, ñaari bërëb yi boo ci jëm dara di sóobu am ngërëm. Yàlla Yàlla soob ci ngërëm aljana ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf.